Maa ngi sant Yàlla, di jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen nuyu yéen tam, di leen gërëm ci dalal gi ngeen ma dalal ci seen plateau, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di seetaan inforewmi.com. Donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sargal itam ci jamono yi nga xam ni jamonoy tristesse la, jamonoy njàqare la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak waa këram, ak képp koo xam ni kii tànn nga pour nekk seen allié, muy Yonent bi moom ak waa këram, ndax ñu ngi ci tey ji ñaareelu guddi ci guddi Ashura, ñu koy tuddee weeru Tam Xarit bi. Maa ngi tudd Cheikh Taha Ahmadou Sougou, dëkk ci réew mi itam nag, di rek koo xam ni sama yitte yépp mooy bokk ci jaamu Yàlla yi, jaamu yi Yàlla gërëm. Loolu yi nag maa ngi koy jéem a teg, jéem a xool yan yoon la ko Yàlla di gërëme, ma teg ko ca, ak yan tànn laay tànn, ñu koy tuddee ay choix. Li ma gis nag ci sama gëstu gu yaatu, jàng ko ci l'histoire, mooy la ma war a tànn ngir am ngërëmal Yàlla googu mooy ma nangu ni dama Yàlla mooy Yàlla, dama koy topp, ndax loolu la ma wax. Nangu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawal Yonent bi, ndawal Yàlla ci man. Yàlla ni ma topp ko, dama koy topp. Ginnaaw bi Yàlla ni ma nag na nga topp ulul amr. Ñu laaj ko Yonent bi, ma laaj ko Yonent bi, gëstu ci ay njàngale, mu ni ma mooy ahlu, mooy itrati, ahlu bayti, mooy sama njaboot ña ci Yàlla tànn, dénk leen kilifteef gi sama ginnaaw, ma tànn leen. Su may présenté sama bopp daal, kooku la. Ah kañ, samay maam ñoo bokk aw yoon, parce que man Sugu laa sant. Sugu yi dañ leen di tuddee ay Darmanko. Darmanko ñoom lañ tuddee ansaaru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ñoom ñoo apporter leur appui, maanaam yëkkati seen jàppale, jàppale ko Yonent bi. Te nag jàppale Yonent bi, jàppale sa bopp la. Samay maam dañu àndoon ak Yonent bi ci lépp, jàppal ak moom ci lépp, ànd ak moom ci loolu yépp. Xaj na su ma déggee li tax nga wax ko, dinaa la ko baal ko, ndax comprendre naa ko, ndax li ñu miin ci suñu réew fii dafa mel ni bokkul ak li ñuy tuddee chiatu ahlul bayt alayhimu salaam, topp chia. Waaye boo xamee suñu aaday réew, suñu aaday diine ci suñu réew, nga jàng chiatu ahlul bayt, njàngaleem ahlul bayt mi, te mooy ñooñu Yàlla wax ne nañ leen topp ginnaaw Yonent bi. Ndax Yàlla, ma fàttali ko tuuti, def ñu fa am benn aaya bu nekk ci Alxuraan boo xam ni jullit yépp, jullit bu nekk war nga ci xalaat. Boo fekkee ni am na benn téere bu nekk ci réew mi, dina gudd, parce que ay fenêtre nga ubbi ci laaj bi. Téere bu ñuy tuddee Laxdar yu. Laxdar yu téere la boo xam ñi jàng xam-xam ci réew mi yépp moom lañ daan jëkk a jàng ci wàllu xam-xam pour xam suñu diine. Bunt bu njëkk ba dafay wax ni awwalu ma yajibu alal mukallaf, li jëkk a war mukallaf, mooy koo xam bu dem nga ba responsable léegi, mooy tasxiixu imaanihi, mu xool lim gëm, su baaxee mu teg ko fa, su baaxul mu réajuster ko, corriger ko. Loolu ku gëstu xool suñu réew mi ni muy dund, di nga yëg ni am na lu bëree bëri bëri yu gaa yi wax ni bidaa la, suñu maam yi ak suñu baay yi daan ko def, léegi ragal safara tax ñu bàyyi ko ndax dañ leen a xëbal. Fekk na loola mooy sunna bu mag bi nga xam ni moom la ñëpp war a def, mooy jëfi Yonent bi, lu baree bare bare ci loolu. Moo tax suñu réew damay faral di wax ni ku comprendre diine ahlul bayt alayhim salaam ci suñu waa réew ak suñu aaday diine, da ngay tranquille, ndax daf lay conforter ci lu baree bare bare lu gaa yi waxoon ni bidaa la ba tax nit ñi bàyyi ko, te muy lu baax lool itam.
D'accord. Mu mel ni façon bi ñu gis ñu koy pratiquer l'islam am na wuute bu bëree bëree bëri bëri ak li am Sénégal bi. Lu tax loolu?
Waaw, xam nga, li ñu miin yàgg ko gis tekkiwul ni loola mooy dëgg toujours. Li ñu miin yàgg ko gis du ne tout le temps loola mooy li nga xam ne moom la ñu war a def. Am na ci wuute ak li ñu miin, mais li ci gën a bari dëppoo na ak li nga xam ne suñu maam yi dañ ko doon def di ko fi teg. Boo xoolee li ñuy def yépp, li ci gën a fës dañuy wax ne dañu wuuteek waa réew mi, waaye loolu amul solo. Su ma bëggoon waxtaan wi dagg léegi, dama naan la waaw, Yàlla toppaloowu ma waa réew mi, toppaloowu ma réew mi, kenn la ma toppatoo, muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi man damaa war dem jàngati lépp lu may def, ma xool naka la ko Yonent bi doon defee dëgg-dëgg. Suñu nit ñi juyoo, ma xool ni nan la ko waa kër Yonent bi doon defee. Su nit ñi wuutee ak waa kër Yonent bi ni ñu doon defee, man ma bàyyi nit ñi wuuteek ñoom te dëppoo ji ak waa kër Yonent bi, ndax foofu rek laa gisee fu Yàlla wax ni naa leen topp. Loolu moo tax ngay gis léeg-léeg suñu pratique Yoo xam ne xaj na da ngay gis ne xaj na li ëpp ci waa réew mi duñ ko def, waaye am na ñi gën a bëri xam-xam, ñi ëpp xam-xam ci waa réew mi dañ koy def te dañ koy nangu.
Ñu ngi koy def.
Waaw, ñu ngi koy def, ñu ngi koy nangu. Xaj na boo ma waxoon ni ma pratique sangam ak pratique sangam, ñu leeral ko sax ci la doon dàqee peut-être.
Suba wala ginnaaw suba gën a am jot nañ koy détaillé bu baax a baax a baax, ndax nit ñi gën ci am.
Incha Allah, parce que waa dina baax ndax bokk yi ñuy seetaan ñu mën ci man am ñu dugg ci détails yi, ñu leeralal leen ko, faram-fàcceel leen ko ndax ñu comprendre. Dinaa la ci wax rek lu lenn yenn. Di ngeen ñuy gis ñun bu ñuy julli dañuy sujjoot ci kaw suuf. Gaa yi naan chiite yi dañuy julli ci xeer ba aayal ko. Dafa am benn nuance ab lëndëm lëndëm bu ci nekk. Soo ma ne yow da ngay julli ci xeer, man la waaw, lu ci nekk? Ngan ma baaxul. Man la yow tam da ngay julli ci der. Kere moom day julli ci tapis boo xam ne ña ngi ko fabriqué feneen foo xam ne xamu ko. Xeer wi may jullee mbaa mooy suuf, ndax dañuy sujjoot pour mu mat sëkk sëkk sëkk, nañ ko def ci suuf. Bu ñu xoolee suñu maam yi, ñun ñëpp ku ci am 50 ans mbaa nga am ci 60 ans, sa maam julli na ci sa wet, jël suuf, mbaa sa baay jël suuf sotti ko ci der bi, sujjoot ci, bu paree jël bi tax suuf. Loolu dafay am. Man mii sama maam ki jur sama yaay, rahmatullahi alayha, dafa amoon ab layu. Layu bi suufam lay dem wut ko fu sell ci toolam la ko daan jëlee, ndax nee tool bi moo ko moom, suuf sa leew na ko fa. Ca lay lay, bu ko layee denc ko, denc ko. Saa buy julli ne la indil ma sama layu bi, ci kanamam la koy teg, ca lay sujjoot. Ñun loolu dañ ko daan gis bi ma nekkee xale ak sama maam. Sama maam Mati Jaañ, sama mbokk yi may seetaan dinañ xam li ma wax dëgg la. Rahmatullahi alayha, noonu la doon jullee. Ñu bëree bëree bëri xam nañu loola. Loolu moo tax itam xeer wi ngay gis ci jàkka, gaa yi di ko tuddee xeeru tiim, na mu tuddoon bu njëkk mooy xeeru julli, xeeru julleekaay la woon. Ndax jàkka ji su ma fay dugg dikk war a sujjoot ci suuf, ndax nee nañ ma suuf moo gën ci sujjoot, ma tibb suuf ci biti sotti ko ci maquette bu jàkka yi, waa jàkka ji dañ may tuddee dof bi, ndax maa ngi tilimal jàkka ji. Waaye su ma indee xeer mbaa suuf boo xam dañ koo móol teg ko ci sama kanam di ca sujjoot, su ma paree dara du ca nekk. Loolu mooy cosaanal sujjoot ci xeer. Ak leneen ak leneen yoo xam ci suñu pratique da nga koy gis mu wute. Buñ ciy dikkaatee am ci beneen jotaay, xaj na danañ ko mën a jéem a leeral incha Allah ba nit ñi mën ci gindeeku. Parce que li am solo mooy ñu def, te li ñuy def ñu def ko ni ko yonent bi doon defee. Te ni ko yonent bi doon defee, ginnaaw bi bu naree réer dañ koy xool ni ko Ali ibn Abi Talib defee, ndax moom la fi yonent bi bàyyi, Yàlla tudd ko ci aaya bi, tuddee ko ulul amr. Bu fi Alioune jógee dañuy xool ni ko Fatima doon defee, ni ko Xasan doon defee ak Xuseyn mii ñuy màggal ay guddeem tey, ndax dañ ko tooñ, faagaagal ko, ndax moo yoroon dëgg gi. Ñu bëggoon a exercer pouvoir bi ci wetam, sa présence daf leen doon gêner. Ñu ne nañ ko sàkkal pexe, parce que ñoom bu ñu fi jógee dinañ am jàmm, yonent bi dina fi jóg ak njabootam, dootuñu am jàmm, nu exercer suñu nguur ak jàmm ak salaam, kenn duñu fitna. Loolu rek moo indi Tamxarit ak Ashura ci jotaay yu bare bare, incha Allah.
Gis nañ ne fréquent woon nañu trop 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 ci télé yi. Maanaam tey Sénégal bëri na ay télé, bëri na ay rajo, mais taxul daanaka tarixa bu nekk ci wàll bu ne am nga fa émission, ay émission yu bare bare. Lu waral loolu? Pourquoi da ngeen ragal génn pour wax wala?
Déedéet, ñun ragaluñu génn. Nit ñi xañ na ñoo ñu ragal a jox seen micro. Ñun ragaluñu. Nahnu la naxaafu fillahi lawmata laa'imin. Li ñu gëm te muy Yàlla ak yonentam, Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, ragaluñ ca kenn, ragaluñ ca dara. Ndax lu baax la, luy jëriñ doomu aadama la, lu paisible la, jàmm lay woote, mbëggeel lay joxe, tabax réew lay jàngale, honnêteté, maanaam njub ak cawarte ak def luy jëriñ doomu aadama yépp lay jàngale. Kon ñun duñ ca ragal. Waaye moomuñu télé yi, moomuñu rajo yi. Su nit dikkee jox ñu micro am, comme ni nga ñëwee jox ñu sa micro, incha Allah danañ ca wax loo xam ne dana jaral jëriñ doomu aadama yi. Du ma wax sénégalais rek, du ma wax jullit rek, mais doomu aadama yépp. Parce que yonent bi Yàlla def ni ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Li ma la jox muy njëriñ di yërmande, nit ñëpp a ko moom, ki ànd ak yow ak ki àndul ak yow, ki la nangul ak ki la nanguwul, ñoom ñëpp ñoo ko moom. Nit ñi, télé yi ñooñu joxul seen micro, ñenn ñi am na ñenn ñu ñuy woo léeg-léeg ñu programmé ñu décommandé, xaw ma lu nekk ca suuf nag. Waaye ñun ragaluñu télé yi, ragaluñu wax li ñu yor, waaye nag moomuñu télé yi ñun ak rajo yi.
D'accord. Ki nga xam ne mooy di seen njiit bi di Chérif, tey boo ñu doon wax moom mooy kan ak lu tax ngeen tànn ko?
Doomu yonent bi la, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te Yàlla ci jiw wow lay tànne. Yàlla dafa xool Ibrahima alayhi salaam, ne ko daat koy nattu fépp, Ibrahima mat li Yàlla bëgg.
Yàlla woo ko ni ko kaay, mu ñëw, mu ni ko inni jaa'iluka linnaasi imaman, ci suratu Baqara. Yàlla mi ngi commencé subhanahu wa taala, bismillahi rahmani rahim, wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaman. Mu ni ko léegi dama lay ñëw. Ibrahima yonent la woon, xaritu Yàlla la woon, rasul la woon, mais messager, porteur d'un message social, ba pare nekk xaritu Yàlla. Yàlla ni ko dama lay def imam, un guide qui va gouverner, qui va mettre en place des institutions étatiques, qui va mettre en place des institutions économiques, qui va développer la terre. Ibrahima ni ko min durriyati, bàyyi ko ak man kon ak sama descendance. Yàlla ni ko waaw, wante, wante bi mooy lan? Waaw, waaye ku mus a juum ci ñoom du ca bokk, ku mus a def bàkkaar ci ñoom du ca bokk. Mooy lan? Des infaillibles rek lay doon. Moo tax boo xoolee ginnaaw Ibrahima, amul benn yonent bu fi jaar wala wasi, mooy un régent koo xam ne mooy wuutu ab yonent bu bokkul ci sëti Ibrahima. Kooku benn la. Beneen bi ci des mooy donc kon sëti yonent bi am na lu ci Yàlla def, am na lu ci Yàlla def lu mu deful ci yenn sët yi, c'est la vérité. Maulana Chérif Mouhamad Ali Haydar doomu Rasulillahi la, lu kenn nattablewul. Ñu gis ci moom jikkoy maam ji nag itam, ci mbaax, ci njub, ci bëgg lu baax, ci bëgg njub, ci dox jàmm, jëmbat jàmm ak defar jàmm, ba pare nag bëgg Rasulillah ay maama ba nekk seen soldat di leen liggéeyal. Doon nitu Yàlla nag gu kenn nattablewul. Ñi ko pratiqué ñëpp xam nañu nitu Yàlla bu mat sëkk la, bu wàññikuwul dara, ak modestie gi yëpp ak làqutu gi muy làqutu yëpp, nitu Yàlla la gu mat sëkk, nitu Yàlla. Ba noppi nag nekk ci toolu maamam di jëmbat pour que nit ñi xam loolu ndax sauver. Dafay faral di wax ni day dem ba mu yàgg sonn, découragé. Ki yitteem mooy que Sénégal yëpp xam lii, parce que ni mu xamee ni lii lu baax la, ni mu xamee ni lii mooy sauver Sénégal, te vraiment Sénégal yi daf mel ni pareeguñu pour nangu lool. Ñun ko déet Mawlaana, wéyal rek, continuer, sa maama la gën a sonn. Mbaax googu ñu gis ci moom ak njub gi ak doon nitu Yàlla nag. Man universitaire la, jàng naa, fréquenté naa de grandes universités du monde, dem naa fu bari, gëstu naa lu bari. Sama formation, une formation philosophique, def naa lu bari, xam naa lu bari, donc formation académique. Mais bi ma taseeg moom, gis naa ci moom, jàng naa ci moom loo xam ne wóor na ma ne lii kenn du ko jàng ci benn université du monde. Dans aucune université du monde mënoo ko fa jànge. Nitu Yàlla la dëgg. Loolu laa ko toppee, muy liggéey nag ci yoon. Ma xam ne yoon wi mënoo cee liggéey réussir ci te amoo un guide éclairé, ku xam yoon wi, ku xam fi muy jaar, man faa yegg itam, ba pare am moyen yu ko eggale fa mu jëm. Boo toppee ci moom da nga egg, incha Allah. Loolu laa ko toppee. Ba pare ñun chiite dañu am ku ñu tuddee le 12e imam, muy imaamul Mahdi. Dafa làqu, làqu na, mais moo yore àddina bi. Am na lu programme bu mu war a samp, day xaar ndigal Yàlla mu ñëw mu samp ko. Mais programme boobu dafa am ay préalable, mooy il faut que nit ñi pare, il faut que ay dispositions taxaw fi, il faut que mu am ay nit yoo xam ñoo koy porter. Ce qui signifie que donc lui forcément il sera en contact avec des gens pour que li nga xam ne mooy lëndëm ci diine ji ñu mën koy leeral, di guider nit ñi. Nous considérons que donc il faut ñu am guide éclairé. Un guide éclairé, c'est quelqu'un qui certainement dina am lu bare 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 lu muy jël ci imaamul Mahdi boobu pour être éclairé. Mooy am na ci lampe bi dara, am na ci sondeel bi dara.
Est-ce que jàpp nga ne mission bi dina yomb? Ndax Sénégal, comme ni nga ko waxee léegi, mu am ay pratique yu fi am loo xam ne lu yàgg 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 la tey. Ndax jàpp nga ne mission bi dina yomb?
Mission bi gaa du yomb, waaye c'est pas une mission impossible. Maanaam du yomb, waaye nag nekkul loo xam ne mënta am. Ndax boo xoolee li fi nekk Sénégal, li fi nekk yépp, ña ko fi tabax fekke wuñu sax daanaka njariñ li. Maanaam fi mu siiwee ba dëgër, ñoom fekku leen fi. Dañoo samp buzuur yi rek, mooy maanaam dañu semer grain yi, taxawu ko ba mu commencé sax. Am na ñoo xam ne dafa commencé sax rek ñu dem, waaye comme seen sellal ak seen bëgg li ñu doon def ak barkeb li ñu doon def moo ci nekk, Yàlla barkeelal leen. Donc ñun tam jàpp nañ ni duñu ko miser ci suñu dund ñun, mais dañuy miser ci mbaaxuk Yàlla ak li Yàlla bëgg, te ñun nañ ko def. Maulana Chérif Mouhamad Ali Haydar daf ñuy nettali léeg-léeg benn bis dafa amoon genn lakk ci biir am dëkk, am benn picc, colibri lañ koy wax, di dem ci dex gi. Picc yépp daw làqu ci genn garab ndax lakk gi dafa metti. Colibri bi, picc mu ndaw moom, mu dem di dem ci dex gi rek. Bu demee ci dex gi rek, samp fa aw sàllam, daw ñëw sotti ci dex gi, sotti ci lakk gi. Moroom yi di ko reetaan naan ko: "Yow, boo sàgganee sax sawara dina la lekk. Lu tax ngay def? Da nga mën a fay lakk gi?" Mu ne: "Waaw, mais j'aurais fait mon devoir. Mënuma koo fay, mais su ma demee, suñ ma laajee, dinaa ne man def naa sama wàll, mooy dem naa jéem pour fay lakk gi, def naa la ma man."
Donc bu ñëpp picc yëpp defoon ni man, kenn ku nekk sànni fa une goutte d'eau, xëy na ko lakk dina fay. Ñun ci principe boobu la ñuy doxee. Du ñu dem jàpp ni non, mënuñu ko defar, non, mais mën nañu xaj na monsieur Ndiaye mën na dem ba suivre suñu message, am déclic ni xaaral ma tam ma gëstu ji li gars yi di wax, dem daal di gis yoon wi far ca jaar. C'est bénéfique, c'est un résultat très positif bu ñu amee loolu. Moo tax ci noonu lañ koy doxee, incha Allah.
Juste la dernière question. Démb nettali na benn histoire ci waa ji nga xam ne dañ nekkoon da nga séropositif. Finalement, ci tënk, gis nañu gars yi dañu juumoon et que kooku nekkoon nit koo xam da doon fréquenté assemblée yi. Tey njëriñul fréquenté assemblée yi ngeen def fii nii lan la?
Waaw, c'est que kooku dafa doon fréquenter assemblée bi, assemblée imam Hussein, mooy ndaje yi ñuy daje di fàttaliku naqar wi ñu teg imam Hussein, di fàttaliku tooñ yi ñu toog imam Hussein, di ko expliquer nit ñi pour nit ñi xam ni imam Hussein moo am raison et les autres n'ont pas raison, pour nit ñi dem ba xam ni imam Hussein la ñu war a topp et waruñu topp ku wuuteeg imam Hussein. Imam Hussein mafrudu taa, Yàlla dafa def obligation pour nit ñi topp ko te waruñu ko ñàkk a topp. Ku ko toppul, toppuloo Yàlla, ndax toppuloo yonentam, ndax Yàlla dafa lié topp imam Hussein, ndax il fait partie des 12, ak topp yonent bi. Su benn bi faussé rek, yeneen ñaari ci des yëpp dafay faussé. Imam Hussein dafa barke bi ko Yàlla jox ci loolu mooy kuy fréquenter ay jotaayam, am na ay feebar yu bari yoo xam dool la li ñu tuddee al amrad al fattaka, les maladies incurables yi nga xam moom lañ ji gën a ragal, du la dal mukk. Loolu c'est garantie la bu chiite yi am ci fréquenter majalis yi, mooy assemblée yi ñuy dundale imam Hussein, mooy du premier muharram, ci weeru tamxarit premier bi, ba ci 10e jour bi, ba ci sax 40e jour bi dañ koy màggal. Loolu képp kuy chiite di lire histoire ahlu bayt am nga ci yu bare bare bare. Képp kuy chiite ku sincère ci ni ngay doxaleek ñoom, am nga ci loo xam ne c'est un vécu, c'est une expérience personnelle. Kenn ku nekk ci ñun am na ci. Su ma toogoon fii di leen expliquer, man am naa ci ay expérience yoo xam ni man ci sama bopp man maa ko dund ak imam Hussein alayhi salaam.
Jox ñu ci benn anecdote.
Du jeex, du jeex, du jeex, du jeex. Mën naa la ci jox benn anecdote boo xam ni jóge naa Saint-Louis, yore benn oto bu bees tàq. Minuit laa départ Saint-Louis di ñëw Dakar. J'avais un rendez-vous à 8 heures à Dakar, rendez-vous boo xam ni c'est un rendez-vous boo xam ne résultat pécuniaire la ma doon indil. May daw ba ci àll bi, sama oto fay, xaw ma lan la, tableau de bord bi dara tàkkatu ci, xaw ma ci mécanique dara, xaw ma ci électricité dara. Mais bi ma taxawee diggante Paal ak Louga ci àll bi, wéeru ci genn kàdd nii ba mu yàgg, sama xel dem ci tawasul, waxal ak imam Hussein. Moom wala dëkk ne ko: "Imam, maa ngi nii, awma benn pexe. Su ma amoon pexe dinaa ko def, mais amatuma pexe, te ñun fu ñu ñàkkee pexe yéen a fa des. Dakar am naa rendez-vous, xaw ma lu nekk ci oto bi, mais j'ai une seule préoccupation, mooy maak oto bi ñu fanaan ni Dakar." Fi ma taxaw, dama taxaw ba mu yàgg, mu mel ni sama yaram day daw. Ma toog ba mu yàgg, sama xel ni wax: "Attends, ma essayé." Dama dugg rek def contact, sama tableau de bord lépp ñëw contact, oto bi daw départ, ma daw. J'ai roulé à 160 diggante foofu ak Dakar, parce que xam wóor na man dinaa egsi. Bi ma egsee ba garé, le lendemain bi ma ko defee contact, amatuma dara, panne bi ñëwaat. Bi ñu demee ci kii bi, daf ni man: "Mais oto bi xanaa da ngeen ko remarqué?" Bi man ko remarqué bi mu fayee foofu maa ko tal ba mu non non non, munu nekk. Man ko wallaay am na. Am na ci yeneen yu bëree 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 bëri ay expérience yoo xam ne li ñu doon, li Maolana doon wax fii, am nañ ko. Moom ci boppam am na ci ay expérience, mais ci biir kàddoom am na lu mu wax. Fi mu toog ak taalibe, ku déggul wax doo comprendre wax ji. Nee na benn nitu Yàlla ni ma il est avec son talibé, talibé ba baa ngi jooy. Ça veut dire qu'ils étaient dans un endroit privé, ñoom rek, ñoom ñaar rek. Comment se fait-il un nitu Yàlla dikk ni ko: "Hey, kii est-ce que dina fekk jotaayu imam Hussein?" Mun ko waaw. Mun ko kon feebar bi dalu ko, na dem seetaan. Loolu am na, y a quelque chose, am na lu fa nekk. Ku xam kuy Chérif Ali bu waxee loolu, man xam naa boroom xel nga. Ñoom ñaar ci benn néeg, ñu wax ci situation bu rapidement, benn nitu Yàlla ni ko nangam ak nangam ak nangam, laaj ko nangam. Mun ko: "Ndax di ngay fekk jotaayu imam Hussein?" Mun ko: "Waaw waaw." Nitu Yàlla mi dina koy fekke de. Mun ko waaw. Mun ko kon feebar bi dal ko, kii amul sida. Chérif ni ko amul ko non, amul sida, na delluwaat ci médecin yi, kon dañoo juum, amul sida. Ci diggante bi mu génnee, bi ñu ko waxee lool, lañ ko téléphoné. C'est des yooyu lan la? Qui est intervenu là? De quel homme de Dieu il s'agit? Qui est cet homme de Dieu? D'où il vient? Où est-ce qu'il était lorsque Chérif rencontrait cela? Encore c'est des questionnements. Nitu Yàlla, nitu Yàlla, il faut ñëw méditer ko.
Yonent bi du ay caaxaan. Yonent bi mënu fi jógee. Il y a 14 siècles bi fi yonent bi génnee àddina ak léegi, ça fait 1428 ans ci ren. Ñu ngi ci 1429e année bi teroon na ren. 1429 ans bi yonent bi génnee àddina ak léegi. Ñu ni ñu non, yonent bi def ñu ni maa ngi dem, je vous laisse avec une religion complète et accomplie, vous en faites ce que vous voulez, def leen nu ngeen, parce que vous êtes suffisamment mature. C'est faux. Te nekk en 28 ans, en 28 ans, on ne peut pas organiser un état complet, mettre toutes les institutions fonctionnelles en place. Non, il faut une équipe compétente qui a tout, qui va prolonger kii ndox sax l'implantation de cet état. En 28, en 23 ans mënut a nekk.
Donc da nga jàpp ne foofu yonent bi taxawoon ci ajam googu ne tey.
Mat na.
Matal naa leen.
Mat na.
Diine.
Mat na li ñu ko yónnee woon, mat na. Il a mis en place les bases de cette institution. Il a ba pare nag confié ko Imam Ali, ni ko nag tu vas l'achever. Mun ko après toi du jeex, mais jox ko Hassan bu continuer ko. Ñu ne non, yonent bi nee na jullit yi mat, bàyyi naa ko, mi ngi ci seen biir, def leen loo neex. 14 siècles, 1429 ans, jullit yi amuñu guide. La terre est vide, vidée d'un gouverneur compétent bu Yàllay tànnal boppam, mun ta nekk. Te suuf musul toog benn moment bu amul un prophète. Ñun Yàlla sevré de prophète. Ok, amatuñ prophète, mais il faut qu'il y ait quelqu'un boo xam ne mooy donn yonent bi, mooy yor compétence yonent bi, mooy yor lépp yonent bi. Ils sont au nombre de 12 qui vont se succéder dans le temps et dans l'espace jusqu'à la fin des temps. Le dernier, c'est Imamul Mahdi alayhi salaam. Du fi xaj-xaj na ci kii yi, mais su ngeen suñu amaatee occasion, je pense que ce serait bon ñu dellu si waat ci pour permettre à nos chers téléspectateurs ñoom tam de ne pas rester sur leur faim. Nous n'avons pas le droit de les laisser comme ça, mais il faut aller au fond des choses pour expliquer leen, incha Allah.